Leen opposition bi pour que góor jigéen boobu ñu jëlee ko ci réew mi, waaye Sénégal ñu xam ne dëgg rek moo fi nekk. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maam Samba Jeylaani, bu dee jege nga président moo lay laaj. Jeylaani, bu dee jege nga président moo lay laaj.
Voilà. Asalaamaaleykum waa Noto, maa ngi leen di ziar et surtout di leen massawu parce que xam naa ne dëkk bi metti na, xam naa ne jaaxle ngeen. Alors la solution, Inch'Allah, le 17 novembre, c'est de choisir l'opposition pour une victoire éclatante, Inch'Allah. Le 17 novembre, ñu ngi leen di ñaan ngeen voter la coalition, l'intercoalition, j'allais dire, au niveau du département de Tivaouane. Loolu nag, effectivement, tu as raison, jàpp leen ne à l'Assemblée nationale, Sàmm Sa Kàddu dafa war a nekk la coalition majoritaire. Fexe leen nag ba fii ci département bu Tivaouane ngeen voté intercoalition bi. Mais dama bëgg rek gars yi ngeen bàyyi xel ne réew mi metti na fi mu toll nii, jaaxle ngeen te dara waralu ko lu dul ay cuune, ay daggkatu juuti yu ngeen jox réew mi. Ñi ñi jaaxle nañu. La solution, c'est de voter l'opposition. Sama xel bi ma gisee ndaw ñi, jeunes yi ñoo fi ëpp. Ma leen di wax rek ne Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite gouvernement bi, dama ko lancé un défi il y a 2 jours. Ma ne ko jàkkaar lool ak Sénégalais yi, nga ne boo demee Assemblée nationale di nga xeex góor jigéen. Du ci musa wax, du ci musa wax. Dama bëgg nag suñu doom yi, suñu jarbaat yi, ñu sàmm leen parce que duñu nangu góor jigéen di law ci Sénégal. Ousmane Sonko ay xaritu góor jigéen la am. Bi mu jëlee pouvoir bi, non, ma ne, soyons sérieux. Bi mu jëlee pouvoir bi, ay borom jupe, ay borom marinière, ay góor yuy dox di biiju ñoo ñëw seet si ko fii ci Dakar. Moom Ousmane Sonko nee na dañuy tolérer góor jigéen ci Sénégal. Fii kenn du fi tolérer góor jigéen. Kon ma bëgg ngeen sanctionner Ousmane Sonko. Yéen ci seen bopp ñi dëkk dans la zone des Niayes, ku nekk xam na ne seeni wasila moo leen gënal seen bakkan. Tey jii fii ci Sénégal, Cheikh Oumar Diagne taxaw na ngir xeex tarixa yi. Cheikh Oumar Diagne taxaw na ngir néewal doole tarixa yi. Ñun ku ñu fonkalul suñuy sëriñ, faale wuñu la. Ku fonkul suñuy sëriñ, gëmuñu la. Loolu nag moo tax ma bëgg ngeen sanctionner le PASTEF, sanctionner Cheikh Oumar Diagne, sanctionner Ousmane Sonko le 17 novembre, inchallah, pour une victoire éclatante de l'opposition. Jërë ngeen jëf.
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaar.
Voilà, ambiance baa ngi noonu. Bougane Gueye Dany mooy fecc noonu. Bougane Gueye Dany moom mooy fecc. Anta Babacar Ngom a ngi noonu mooy fecc. Way bi nga xamante ni Tarba Mbaye moo ko way, ñafal ñafal bi. Xoolal ma li.